Et pourtant moom moo ma contacté. Bàyyi rox. Barki alxuraanul karim. Mu lay leer na ci waxtaan la bëggoon. Jigéen su bëggee waxtaan day am nu muy doxee. Barki alxuraanul karim, bu fekkee ne am naa ci moom sentiment bu gën a ndaw, bu gën a tuuti, moo tax su ma koy yàq day neex. Xam nga Kaliphone Sall mi mu dugal, Kaliphone Sall jabaram moom moo yàq jabaram te man de sama jabar indiwu ma ko ci réseau. Bu kenn génn suba nag naan Momar Ndiaye moo fi toog di yàq jabaram. Danaa leen expliquer ba expliquer leen këram ni mu mel ak positionnement bi ak ni kër gi mel ak la fa nekk ci ay bagages ak la fa nekk ci dox fa xastaloog yëpp, danaa leen ko tegal fii. Lépp laa leen di expliquer, du am lenn lu may bàyyi, du am lenn lu may bàyyi ndax moo ko indi fii. Te li may wax, ña dëkk Empoli dëkk ak moom, nekk ay jigéen foofu, nekk ay jigéenu sëykat, am ay doom, moom mu leen di téyel seeni doom. Tur yu bari danaa ko génne après, dinaa ko wax ndax dund naa ko, gis naa jigéen ñooñu ñëw nañ nuyu ma Momar nangam, ñu dem di jëli doom ji ay satu ca hôpital, ca école ba yëpp. Dama ne école boobu noonu pour nga jël fa xale foog nga joxe document. Samay document mu ngi foofu noonu, samay document mu ngi ci école boobu ndax moom laa teg ñu photocopier ko téye ko pour ma ko mën ko jëlal doomam ji bu demee liggéeyi tardé mënu koo jël. Nafikan yaa ngi fàttaliku live bi nga xamante nii yaa ngi naan kooku yéeg sama kaw live bi di yuuxu di jooy naan wow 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 wow, fekk muy laalante ay heure 11 heures midi. Nafikan, ubbil sa micro. Est-ce que Nafikan yaa ngi fàttaliku live boobu ay 11 heures midi am ku yéeg di laalante di yuuxu, ñu naan la noo jigéen mooy yuuxu, jigéen mooy yuuxu? Xam nga ko kan ak kan la? Boobu sama faux compte la woon. Damaa toog ci siis bi rek mu naaw sama koy bi rek naan ma damaa bëgg a daanu, ñëw yéeg sama kaw, summi kii bi, yéeg sama kaw, kat ma kat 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 ba ñu dugg ci sa live noonu ba nga wàcce ñu. Nafikan, est-ce que yaa ngi fàttaliku jour?
Mama, dégguma la woon, loo wax?
Ma ne est-ce que yaa ngi fàttaliku jour bi nit ñëwee yéeg sa kaw live ak faux compte di kattante, nga dégg jigéen di yuuxu?
Waay Momar, kooka la woon, yéen mii la woon.
Loolu man mii la woon, man mii la woon ak moom. Bu la jotee téléphone laaj ko ko. Après keroog dafa daanu ba pare jàpp gémmiñ gi naan ay man de ruus naa.
Man kay maa ngi naan yàlla baax na pour nit ñi bañ a Ah, yàlla baax
Alxuraanul karim. Boobu man ak moom la woon. Boobu man ak moom la woon. Boobu man mii ak moom la woon. Ñun ñoo nekkoon ma lay seetaan ak faux compte, mu jékki-jékki rek summi tuba yi rek ñëw rek, mënatuma ko muñ, mënatuma ko muñ, daanu sama kaw rek jàpp koy bi di yëngal ba ma yëngal, ma dëgg ndayam ba muy daanu di yuuxu naan waay waay waay. Ci nga waxee ne ci nga wàccee kaa bi dama kat ndayam fekk
Toj ngeen sama live ba, live ba toj ngeen ko de. Rajo.
Live boobu nag, live boobu man ak moom la woon. Xam nga la moo def, xam nga la moo tax loolu. Man ni ma toogee nii ci fauteuil bi, moom bi mu ñëwee toog di comme kërëj kërëj yi xëcc sama tubéy ji, sama loxo moo laal téléphone bi. Mu naan ay est-ce que heureusement que waxuñu, est-ce que du ma xàmmee, mel ne ku tiit. Nafi kan su la woowee laaj ko loolu, soo ko laajee man maa ko doon kat jour boobu noonu. Damay laal ndayam ba bay génn bay laal kii bi.
Waaw Momar, ba génnal foofu nag.
Fond bi.
Ah Momar, nekkal nit nag. Eh caat, yow lan nga wis fii? Ah caat, caat tamit loolu dinañ ko waxtaanee si suuf de. Caat, di nga ma wax lan nga wis fii.
Caat ci ndey lii rek.
Léegi man maa ngi wàcc, tataana fi maa ngi wàcc, sama batterie bi vide na. Foog ma dem kër ga chargé ko. Te bu ma nekkee ci kër gi du ma mun a wax ndax tamit dafa am ay nit yu fa nekk, doo mën a di yuuxu, xam nga rek. Yaa ma gën a xam.
T'inquiète, dëgg la waaw.
Waaw, après man su ma kiiyee ba pare rek, après dinaa wàccaat, après daal di ñëw ci yéen. Am leen jàmm, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin, Yàlla defal ñu ko ñun ñëpp.
Jaajëf grand Momar, jaajëf.
Waa caat, demande yaa ngi mel ni mbaxal bu nëpp, ñi ñëpp def demande, lan la?
Baraka saf na ba noppi. Baraka saf na ba noppi. Bon, bul jël kenn kay, bàyyil ma ñu décortiquer ba noppi.
Ah non, xaar ma jël waa kër gi, sama waa kër gi gis naa leen fi, nam naa leen nag. Barki Sëñ Fallou Mbacke.
Waa jëlal. Waa jëlal waa kër gi. Waaw, léegi ñu décortiquer, ñu décortiquer.
Décortiquer men.
Maam boy.
Maam de sonn bu mu sonn.
Xaar leen.
Maam.
Ah, may leen ma wax ak waa kër Ndeye Gueye. Waa kër Ndeye Gueye gi ñëw fii di commenter négatif. Waa kër Ndeye Gueye, yéen laay waxal. Gis naa seen profil, waat naa ko si alxuraan. Xam ngeen yéen.
Waaw maam Waxoon da ngay dem.
Non, bébé bébé, may ma wax ba noppi.
Ci fajar ba yegg ba def lu ma war a def yëpp.
May ma Gis naa leen, gis naa leen seen photo yi ngeen ñëw Ngeen ñëw fii di ruube, di bind ay négatif naan waaw na saf yàlla, yàlla saytaane xeeb doon.
Maa ngi nii sama néegu hôtel tëdd.
Barke maam Seera Fall, ku fi commenté négatif, yéen moom du ma leen jéggal moom. Yéen waa kër googu moom du ma leen baal. Ku fi commenté négatif, waxuma la miite de, bloqué rek. Waaw, bloqué rek. Waa kër Ndeye Gueye, wax naa la ko, modérateur yi, képp koo xam photo Ndeye Gueye ñoo fi bind négatif rek, bloqué leen ko, bu leen ko sax muté. Voilà, ay ci ñu doxal ñu def ñoom moom maa ngi ñoom. Waaw, longue histoire la.
Non, non, kenn beneen affaire la.
Ñii la seytaane si TikTok. Waa kër Ndeye Gueye ak ñu seytaane dégg ko ñoo fi naan yàlla seytaane xeeb doole ñii cam.
Ma ne ko dëkk bi yëngu na.
Man démb ba may dem léemu naa leen, waaye xanaa léemu ba moom daa mujjee ëpp. Léemu woon naa leen de, yàlla baax na.
Ah, kër gi daal, en tout cas dëkk bi daal yëngu na. Barki alxuraan kër lii.
Ah caat, caat, dëkk bi yëngu na.
Waxoon naa leen ko de, jàmm bu amee TikTok bi, TikTok bi du neex. Faaw TikTok bi di am ay mbëkkante, ay saafara, ay wisante. Lii mooy tax TikTok bi neex. Waaye yàlla seytaane xeeb te doole waay.
Maam bi, yow da ngaa naroon fay sa téléphone rek bañ a connecté wu rek, dëkk bi di gën a yëngu.
Non, dama yegg ma xam nga hôtel yi dañu am kii ma, en plus bëgguma woon connecté sama connexion kii bi. Léegi ma ne xaaral, ah kii nii kan la ni kii du Momar, kaay ñëwal ci suuf.
Waa léegi caat, sama Batterie bi dafa faible, sama batterie dafa faible te damaa génn.
Momar, yow la. Waaw.
Dama leen bëggoon wax rek ne leen Tata Nafi.
Waaw.
Li coow li di bari bari yëpp, xam nga sëy bi ñaata jour la durée?
Waaw.
20 jours.
Ah.
10 jours laa def, xaaral rek ma wax la. 10 jours laa def, mu indi ay jikko, ma génn dugg France, nekk Nice, ñu lijjanti ko, nit ñi di wax, mu muuru canu sëy bi, ma wàññeeku ñëwaat defaat 10 jours, cooli déparaat, ma dem sama yoon. 20 jours mooy sëy bi.
Ndeysaan.
20 jours yàggul de.
Yàggul.
Yàggul de.
Voilà, léegi nag nekkul sëyu 3 at, nekkul sëyu 4 at, nekkul sëyu lenn. 10 jours laa fa def xuloog moom.
Momar, xam naa Momar kii man ba ma woowee jab ku jigéen bu bëggoon juboo la de, Momar.
Waa xaaral rek, xaaral ma wax la rek, 10 jours la, 10 jours laa fa def xuloo ak moom. Sëy bi takk bi yàggul de, du sëyu ay lii sëy, maanaam dañoo daje ci réseau bi nii rek, daje ci réseau bi nii rek, xamante ni ci réseau bi. Mu woo ma téléphone, damaa am problème, bëgg nga dimbale ma, nga conseillé ma ci sama doom. Sama doom dafa am problème te damay gis ne da ngay wax ci affaire loi Italie, ma xam ne comprendre nga ko. Noonu doxaan gi commencé, doxaanu une semaine, ma daal di koy jël. Une semaine après ñu dajale waxtaan bi dajaloo, ma takk ko. Yow kii bu bokkoon ci famille bu am kilifa, nan ngay xamee góor une semaine mu takk la, yoo yónnee jàmbur benn nit mu yónnee la ko, nga nag famille bi nangu ñi ban famille la?
Gis naa benn dafa mel ni moom la de.
Gis nga Nafi kan, Nafi kan, Nafi kan, pour lépp rek mu leer.
Waaw.
Barki alxuraanul karim, Maria bu États-Unis, Maria bu États-Unis moom moo yónnee sax canu jàkka ji. Barki alxuraanul karim, ba pare yónnee ko 100 000, ndax moom laa may première njëkke ci sëy bi. Yónnee ko 100 000. Man sama dërëm demul ci takk ji. Maria bi ma ko waxee daf ne ma lii yëpp man maa koy def. Moom moo yónnee canu jàkka bi, moom moo yónnee 100 000 yi pour moom. Barki alxuraanul karim, Maria États-Unis nekk ci TikTok bi, sama jigéen, sama xarit, moom moo def lépp. Man sëy bi defuma ci dara lu dul jël rek, jël sama voyage rek dem di ko roof ay koy. Xanaa loolu neex na. 20 jours, 20 jours nga bëgg nga ne yow man nga yàq.
Sa voyage bi ngay voyage nii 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 ci nga ko taqee?
Non, avant voyage bi.
Ah, ndeysaan.
Avant voyage bi, maanaam moom dafa foog ne dafa foogoon ne daf may jéem a génn pour yàq ma. Mais barki alxuraanul karim, 10 jours laa fa def, ñëw dugg Nice, génn Nice, delluwaat fa, Jógewaat foofu noonu, duggaat, dugg Monaco, dugg naan, dugg kan ak yooyu noonu yëpp, avancé daal di progresser. C'est fini. Te li may wax nii ay preuve la, ay seede la.
Waaw, man loolu laa xamoon.
Western Union, Western Union Maria bi. Xaaral ma wax la Xaaral ma wax la, Nafikan, Nafikan, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Dem di yàq sa jëkkër.
Malick bi nga xam te ni da doon laaj naan day def ay ndox ak day togg ay beñeek day def ay lii, mais xaalisu Maria boobu noonu, Maria bi nga xam ni bokkuma ak moom dara, mu nekk Gambien. Mais est-ce que xam nga ne 50 euros yu 50 euros yu kii yu Maria yi, est-ce que xam nga ne man moom laa jël yónnee ko Malick pour Malick ku si ko si jënd ci ay ndox ak ay beñeek yooyu? Est-ce que xam nga loolu? Pour wax la ne la ñii duñu ay nit. Sa doom balaa nga koy joxe, xoolal ñi ngi koy jox, xoolal famille bi nga koy dugal. Maanaam sëy bi man ay kooy, man roof naa ci ay kooy, am naa ci ay plaisir, roof naa ci ay kooy, am naa ci ay plaisir, te dépensé wu ma ci cott ndeyam, te sama mbokk déplacé wu ci, te amul sama photo yaay, amul samay photo mbokk, amul dara. 20 jours la sëy bi duré, sëy bi kat na ndeyam. Lan lay waxati? Moo topp sama gannaaw di daw ndax kooy yi ma ko roof moo neex. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Bind wax leen ma.
Waaw Momar, xamoo jëkkër ak jabar kii, man miy wax ak moom téléphone, ku jigéen bu doyalul sa jëkkëram la. Loolu moom moo tax mbir boobu noonu kiiwuma ci.
Barki Alxuraanul karim, tata Nafikan dama ko impressionné ba nga xamante ne nii moom su ma ko xoolee mu xam li ma ko wax.
Faruma ci.
Moom nee na ma loo bëgg ma def ko suba ak ngoon, guddi ak bëccëg.
Ndeysaan.
Barki alxuraanul karim, te li ma lay wax nii na nga ko laaj bu ñëwee sa live ëllëg, ndax xaw ma kañ lay ñëw sa live, ndax dégganteetuma ak moom. Mais bu ñëwee sa live, laaj ko loolu, ne ko ndax yow wax nga Momar ne ko loo bëgg suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, man ma defal la ko. Ba sama yaay da daan day dox Safa ak Marwa ci sama yaay, te man ku ma bëgg a laal jot ma ci sama yaay, te def na lu nekk pour suma yaay. Barki alxuraanul karim.
Ah, kooku Momar de laa bëgg.
Day forcé sax pour def ci sama yaay. Sama yaay ne ko non, soxlawu ma ko, jëlal. Barki alxuraanul karim. Bëggoon na def sax bëggoon na def sama biir famille.
Pourtant Momar mus naa la ko mais yaa ko dégluwul de.
Xaar ma wax la, xaar ma wax la, xaar ma wax la. Bëggoon na def ci sama biir famille, sama yaay moo ko ne déedéet, te nanga ko laaj bu yéegee sa kaw live. Sama yaay moo ko ne déedéet.
Dina ma woo téléphone.
Jël xaalisam moom. Jël xaalisam moom, xaar ma wax la, jël xaalisam moom ne ko noo téyel.
Dina ma woo.
Mu nekk ki nga xamante ni moom moo nekkoon deuxième njëkkeem. Sama yaay moo ko ne bul yónnee dara, bàyyil man ma jël sama xaalis yi, man ma jox ko ko moom, ndax sama yaay instant bi mu ngi Sénégal. Teraanga bi mu waroon defal sama njëkke, sama yaay moom moo ko def. Jasneer ba mu waroon may sama yaay pour mu ñawlu ko, sama yaay da ko ne soxlawu ma ko, soxlawu ma ko, du ma ko jëli. Moom moo topp ci gannaaw sama yaay pour sama yaay jëli ko. Barki alxuraanul karim, ñu nekk fañ boo xam ne soxlaalu ñu nit dara. Li ma lay wax nii, posé ko question ci loolu. Barki alxuraanul karim, tata na fi kan posé question. Li ma ut sama àdduna ak alaxira noonu la demee. Moom topp na sama yaay pour mu jëli basin jasneer, sama yaay ne ñett toog, mu topp ci gannaawam. C'est parce que lan la? Dafa am natt bu mu bokk Italie, teggi natt bi, am ci ay piisu jasneer ak ay basin, bëgg koo bëgg kii ko ne sama yaay day jël ci kii jox ci sama yaay. Sama yaay ne ko soxlawuma ko. Moom moo topp sama gannaaw yaay di daw. Keroog ba mu waree sama jabaru frère, keroog ba mu waree ko defal teraanga, sama yaay da ko ne déedéet, man maa koy jox. Mu wax sama yaay ne man maa koy jox, bàyyil ma joxal la ko fii. Sama yaay moo jël xaalisam jox ko sama jabar. Sama yaay dafa na ma dara. Plus de 40 ans nga nekk ci Europe bi, dafa na ma dara. Yéen est-ce que wér ngeen? Est-ce que ay nit ngeen? Yéen Momar Ndiaye mu toogul liggéeyul, yaayam da ko yónnee xaalis fii mu nekk. Pour seen information ngeen xam, man à bas âge lañ ma tabaxal kër jox ma ko foofu ca Kaolack, ponkalu kër ma nekk fa, ñu jëndal ma moto Ténéré 600 may sànneeku. Teraanga googu ba léegi bu mu fi jóge jógu fi. Nekk leen ay nit, ay pauvre ngeen, ay baadoola ngeen, xamu leen teraanga, ndax seen yaay xamul woon loolu. Seen yaay kattante la doon lijjanti ak sebet ak dem ci dugubu wal yi di wal ay dugub, dugubu baseeg dugubu ñoosoor. Wéru leen, ay dof ngeen. Moment bi yaayu jaamur yi dem di liggéey di wër ci monde bi, yéen seen yaay yi ay dugubu basi lañ daan jël jaaxaan, seen papa yi katt leen. Moo tax amu leen avantage ci Europe bi. Moo tax ngeen foog ne doom dafa war a dimbale waajuram.
Te bu ngeen xamee ne doom di dimbale waajuram, waajur di dimbale doomam, ak a neex, day équilibré. Mais seen yaay koy la daan wër, koy rek ak dugubu basi ak maïs.
Waaw, may ma tuuti. Commentaire yi damay ñàpp seen xonde man, génnee leen ma si. Duma ci dugg ci diggante jëkkër ak jabar. Ngeen toogaat fii ngeen ne avocat des femmes, kenn xamul loo leen bëgg. Nit bu mandoo ci ay problème mu jàmbur, ngeen ne lu tax mu mandu ci. Nit bu waxee ci problème mu jàmbur, ngeen ne lu tax mu wax ci problème mu jàmbur. Bu ma ci bëggoon a wax yaa un mois ba ma contacté te waxuma ci, sama gat nekku ci, sama duul nekku si. Kee ma dégganteel daa bëgg ex jëkkëram ba tey, ngeen ne en tant que avocat des femmes, lu sama yoon? Jëkkër ak jabar bu ñuy juboo dama koy fekkee. Néeg bi bu lëndamee ñuy ñamalante ba yéeg sama kaw live, dama ko fekkee woon. Su ma siy wax, du ma si wax jàmm. Bu ma kenn ñàpp xoonam dugal ci coowu kenn, ndax seytaane ngeen. Yéenay tulli, yéenay mbalax, yéenay tëgg. Bu ndobin rayee sa maam nag, boo gisee lu ñuul dangay daw. Te man moom damaa gis lu ñuul, sama daw ba Japon, sama yoon nekku ci. Ralbol wala ma tëj commentaire, dootoo leen nokk commentaire. Mën ngeen cuu, mën ngeen caa. Yéen a yor compte nekk fee nekk fii. Bu ma ci kenn kattu xoonam dugal, sama yoon nekku ci. Ba fankulo.
Maam.
Oui bébé.
Kii nu mu tudd, maman moo nekkoon bokk ci kër gi, mu ci suuf, dafa changé turu kontam bi.
Maman lu mu bind ci turam?
Maman Dafa signe.
Di na mu bind turam?
Dafa signe Dafa
Nan la bind turam bi?
Woo na ma léegi, maman dafa tàllal sa loxo.
Na yëkkati loxoom. Maman, yëkkati sa loxo ma gis la sa compte bi. Yow moom di ma bind débloqué ma, débloqué ma, du ma la débloqué, danga ma doon saaga ay ndey.
Débloqué wuñu kenn kenn.
Débloqué wuñ kenn, foofu nga ñu noq toog. Maman yëkkati sa loxo.
Mu ngi noonu rafet naa La bind rafet naa.
Ah d'accord, waa xaar ma jël la.
Nekk leen ay nit laa leen wax, ngeen bàyyi seen waa kër Ndeye Gueye la, waa ndey kër Ndeye Gueye la, ñoom ñooy def yooyu, ñoom ñooy ñëw fi bëgg laa dóor si kaw askan wi naan la ay en tant que avocat des femmes. Ñoom xam nga ñoom dañoo seytaane, ñoom nitu fitna lañ, ñoom moom ñu ngi noonu rek. Yàlla may Yàlla musal si ñoom. Waa kër Ndeye Gueye yam leen.
Non du ñëpp sax Xoolal, am na ñoo xam ne seen kër gi la ñu bokk, mais respect lañ ma jox.
Ay nit. Ay nit. Baax na.
Gisoo kii def profil bi?
Nekk leen ay nit.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Dafa am ñu si am respect, mais ñoom dañu seytaane da samay tataana fi gàttam nekku ci. Waaw.
Compte 100 franc yi la nag, maam dangaa fàtte démb caat nee na compte 100 franc la kii.
Maaleykum salaam. Waaw, connexion 100 franc bu ñuy capturé ci air.
Crédit Crédit 100 franc.
Ñoom la. Ñoom la, ñoom la.
Waaye tu as bien fait. Xam nga lu tax? Wax dëgg Yàlla, njëkke woo ko tey. Affaire Californie bi mu fi amee kii bi, lan nga wax? Sama yoon nekku ci, affaire de jëkkër ak jabar la. Te kenn bañante wut ku ci ku dégg Kale xam ne mi ngi bëgg jabaram ba tey. Ku dégg ku gis ku jigéen ki ni muy toppee ci jëkkëram, xam ne jëkkëram toppatoo woon na ko, moo tax mu ciy topp, ndax benn jigéen ñàkkee wut fayda noonu. Te mi ngi nii tey, amaana Yàlla xëy na def na jàmm loolu, soo xaw ma fuñ mujj. Bii tamit la même chose, comme yow jigéen nga, xam nga ba nga dégloo ndaw sax, xam nga ne kii nii doyalul ci jëkkëram, doo ci sori, doo ci wax. Tu as parfaitement raison. Kum doon sa yaay, sa doom, sa sœur wala yow ci sa bopp, ah, nii ngay réagir. Boo dégluwul woon ndaw si, amaana mën nga am noo waxee, mais kum déglu nga ko te gis nga ne kii nopp na jëkkëram ba tey, xam nga. Te Momar tamit xëy na dañu dugg ci vie am, xam nga, xëy na ndaw si tamit mer na, def na yëfu jigéen, def comme ni gars yépp di def, def lii moo tax xëy na muy réagir nii. Maandu googu nga ci def que ne soo mënta wax jàmm ci suuf, doo nekk di wax, doo nekk di xamb ci kaw. Xalaatoo ko sax, kenn du ko def loolu, kenn du ko def. Bu la ndaw si waxoon ne la doyal na, suur na laa, on peut tolérer, mais gis nga ne bëgg na jëkkëram, bëgg na ex jëkkëram ba tey, pourquoi nga ciy wax négatif? Buñ juboo suba nag nooy def?
Sama gàcce topp ma. Ah, tata na fi encore, tata na fi encore moo dugg si diggante jëkkër ak jabar. Comme ni nga ñu taxawee, ah, avocate des femmes, pourquoi doo défendre? Nga nekk femme, femme yàq femme, femme yàq femme, da ngeen fi gis ñu yàq femme bi.
Bravo.
Kan moo fi yàq femme bi?
Aïssatou chérie yow nitu jàmm nga, yow moom doxkatu jàmm nga. Aïssatou yow moom ci suuf, Aïssatou Diallo jéeri. Yow doxkatu jàmm nga.
Aïssatou Aïssatou borom baax la.
Et si Parce que tamit non, nee naa lii ku mu yeewu dootu la yee.
Borom baax la.
Gis nga loo ñaaw, loo toppandoo riirandoo bi ñaaw ci wax ju ñaaw, après nday mbilli ya suñu juboo, looy wax waa koñ ba?
Lii tamit la jeex na, lii tamit la même chose.
Bonne question.
Yow Momar mi ngi kii, xëy na entre ñaari kii la, ku nekk laal na orgueil yu moroomam. Léegi affaire ba suñ juboo waatee ci suuf, te surtout ñaar ñoo xam ne dañu sëy, li Momar fi mu insister, surtout jigéen bu nga xamante ni moom yëgu gis na ne yow la muy yëg ci yow rek la koy yëgee, kooku pour mu bàyyi la c'est très difficile.
Lu wax Pourtant tu l'avais parlé dans le live. Oui, wax naa ko dans le live ne Momar Ndiaye sa jabar contacté na ma.
Mi ngi noonu. Si si wax nga ko.
Loolu wax naa ko play Live ne Momar Ndiaye Salvini sa jabar contacté na ma.
Wax nga ko.
Loolu wax naa ko.
Wax nga ko, wax nga ko.
Bien sûr.
Si si.
Ah, mais loolu ba mu ko waxee Sénégalais yéen gëmoo leen, parce que man ku ma woo sax, man début ba muy doog a wax man la ex jabaru Momar Ndiaye, man gëm ma ko woon, parce que man Momar Ndiaye xaw ma woon ne dafa am jabar, parce que moo tax may wax nit ñi nañu bàyyi di mélanger virtuel ak réalité, bokkul. Nit ki lu mu la bëgg a won rek la lay won. Nit ki lu mu bëggul nga gis ko doo ko gis. Virtuel la, xamante wuñu. Nit ki su bëggee nga gis lii, loolu ngay gis. Lu mu bëggul nga gis ko doo ko gis. Ci ginnaaw téléphone fa téléphone am la ñu nekk. Momar maa ngi ni dama naan ko Momar sa jën yu sa yàpp yu forox ak sa yàpp yu kii tey nag, te jabar sénégalaise la am yu mën a togg ceebu jën, ceebu penja penda bay yëpp.
Man de xam woon ne sénégalaise la, pour man sax tubaab la.
Voilà. Non, man moom dama yaakaaru Momar amul jabar, man moom wax dëgg Yàlla.
Waa Neexul ba neexul nag, neexul ba neexul nag, mais TikTok.
Man am gisoo caat démb, caat ñuy wax ca mujj, caat di nelaw de, dégg nga muy nelaw ci live yi ndax dëkk bi daa wéet.
Caat xanaa poobar ak kaane kii nga mélangé jaxase ko wis ko ci dëkk bi.
Waaw, ana Gambien namm naa ko de, naa ko waa.
Dama xëy yeewu rek.
Gambie de xaw ma tey fan la nekk.
Naxaa ngi nii, naxaa looy ree?
Gambie Déggante nañu daa da doon
Naxaa.
Naxaa ngi naxaa defal demande waay.
moom tamit.
Waaw, wuyu leen ma léegi.
Waaw.
Léegi tataan na fi.
Oui bébé.
Léegi coow lii nag nara si ñëpp këccët sa yoon nekku si Waxoo waxaano yow luñ la si war a wax lu dul mention spéciale jërëjëf, parce que bu la neexoon te yow lu mu gàtt gàtt sa jote nga fe Momar, bu la neexoon lii ni Kaliphone def nii tey jii, yow buy di jigéen, yow bu la neexoon def ko tey jii te du mujj fenn, parce que boobaa du mujj fenn, day gën a métti si ko.
Dama ci këccët sama tus nekk.
Mais Kaliphone tey li mu def ne il a mal fait, te li mu def nii tegu ko fenn. Mais nag lu ma la wax nag, lu métti li métti lépp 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 lépp, Kaliphone du la dal fu mu jëm si kan jabaram, parce que jabar yéen jigéen ñi mooy lu may wax, gis nga bon bi micro yi jàpp leen si ndax man sérieux, ma ñëw sérieusement maintenant quoi. Voilà, ñu après ñëw sérieux quoi, waxtaan si affaire yi. Neexul ba neexul nag, parce que jigéen gu baax, gis nga jigéen gu baax, gis nga jigéenu sénégalais, mooy lu ma doon wax sànq rek bu ma taalee live bi, lépp lu bon ñun sénégalais la, ñun ñooy yàq suñu jëkkër yi, ñun ñoo yàq suñu jabar yi, ñooy génn ay koy jigéen, ay astafurlah ma naan koy, ñooy génn ay koy góor, ñooy nekk fi génn ay taatu jigéen, ñoo fi waxante lu bon, ñoo fi yàqante. Nga yaakaar jigéen ànd ak moom, mu nekk ak moom, mu xëy xëy suba wor la. Xam nga lii lépp jigéen sénégalais ñoo ko def. Mais xoolal li may wax nii, tey suba gi laa ko doon wax bu ma taalee live di wax. Léegi tey ji taal naa live.
Damaa xaw a jàpp sax caat may ma siyaare, damay wàccaat.
Waaw, ay ci ñëwal, ñëwal kon, ñëwal gaaw, ñëwal, ñëwal gaaw. Loolu nag bàyyi leen ko nag di wax nekk fa am solo ngeen dag ko da koy yàqal quoi. Ay ci ñëwal.
Waaw, maa ngi leen di siyaare bu baax seen wàccuwaay. Waaw, tataan na fi, maa ngi lay bégge bu baax caat. Yéen ñi nekk ci kaw, yéen boobu ba léegi maa ngi leen di suivre, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, tey moom live bi ala daw me na trop. Tey damaa ree ba sonn, wax dëgg Yàlla, ndaxte daal dégg naa fi loo xam ne nii normalement yéeme na. Tataan na fi nag, yow li nga wax, wax dëgg Yàlla dañ koy rafet.
Maa ngi lay fay bu baax naxaa, maa ngi lay fay.
Bu fekkoonte ne nii yow da ngaa bëggoon a fayantoo wala nga bëgg a kaa Mamar wala la neen, wax bi bi mu agsee ci yow konoon nga yëkkati ko. Waaye wax dëgg Yàlla, lu sa yoon nekkut nekkoo ca, te diggante jëkkër ak jabar yow naka jekk danga ci daan maanu, te loolu laa dégg nga di ko wax it, wanewaat nga ko fii tey nag, ndax contact naa la boobaak léegi mat na weer ci ginnaaw, mais yooyu ci yàb bi. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax nag, di la wax ne daal léegi xamal bu baax fi ngay teg sa tànk, te xam ne tamit nag ay caméra surveillance ñoo lay topp de. Maag caat ñi ngi lay topp bu baax, fépp foo bëgg a dugg te nga xam ne foofa nekkul foo war a teg sa tànk rek, ñun dinañ ko fexe faxas incha Allah. Kon moom loolu ñun nga ciy noppal ci côté boobu. Li ci dolli ko waat nag, caat, yow it xam naa ne fii moom tey da nga fee suy daqaar, xorom polle, junjeer, lépp nga boole kaani, xawma guwaanaa googoog yooyu moom nga fi def. Xam naa tey moom panel bi saf na. Kali tamit benn affaire dinaa ko sànni ci côté. Xëy na dugg na bëggoon a tooñ Mamar wala mu bëgg koo wilipande wala mu bëgg a am lu mu kii ci Mamar, mais nag dafa xam dafa yëkkati Mamar, ndax Mamar tey bett nañu bari. Te tamit Mamar dara sëfu ko. Man Mamar moom, man fii laa koy laale ba dootuma ko laalati moom. Mamar moom bant bu gudd laa koy laale, ndax Mamar mi moom kuy kaa nag ba kaa carrément lu mel nii moom, man su mil naa la sàppo. Ñaareel ba itam ñu bari jàpp nañ ne Mamar amul jabar, di ko ko tooñe naan ko lii, waaye li tataa na fi wax rek, gis nga fii virtuel la, kenn xamu fi kenn. Li nit ki bëgg a xam rek loolu la xam. Kali nag da ngaa juum, ndax lii nga def yaakaaroon da ngay wàññi Mamar, yow fii da nga fi yëkkati Mamar. Man loolu laa ci jàngate. Xam naa daal damaa xaw a jàpp, waaye wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Caat, xam naa bu ma féexee dinaa duggaat ci kanam tuuti, waaye xam naa ne loolu laa ne woon danaa ko ci sànni rek, ndax comme maa ngi ci leen déglu te na fi ne ma yéegal, il faut que ma yéeg siyaare waat leen bu baax. Waaye nag caat, wàññil nag affaire bi saf na de tamit, wàññil nag yow tamit, bëggal jàmm tuuti tamit boog au moins. Ah, sonn nañ nag.
Ndaxa gis nga caat démb fii la toog naan TikTok bi nu mu mel neex ko, TikTok bi amagul coow, lu tax coow yu war a jeex, lu tax TikTok bi war a wéet. Xam naa caat ci la dem dëbb kaaneem poobar def si kii laaj noq si tuuti jumboo ne xaaral bu ma taalee rek dama koy njëkk a wis pour dëkk bi yëngu. Comme daal sotti nga ko fépp. Damaa jékki-jékki dugg rek dégg live ba yéeg, man live bu yéegee rek ma ne am na lu xew, am na lu xew, lu xew fii. Ah, fekk dëkk bi wàcc na ba zéro.
Dëkk bi da ko bërki démb la ko doon waajal, bërki démb la dem jëm jëndi xaw kere bi mu nekk ci oto bi naan damaa ne ci oto bi, booba la jël ay bagaasam, jëli saakoom, luy kaani, luy poobar, luy jimboo, luy lu weex rek boole na ko jënd. Man woo naa ko téléphone ne ko li ngay jënd bul ko jënd, li nga ci nar a jënd bu ci ne jënd ci liibar, mu lànk leen lu ci nekk mu jënd ci 10 kilos. Lii nag bu ko indee ci TikTok bi nu fi jàmmee amee, même bu këli bëggee jàmm tamit, kali li mu jëndoon yow da ngaa jënd lu ko ñaar ci, moo waral fi mu toll nii jàmm mënu fee am. Man nag maa ngi suuf rek, xam naa di tapoter, ndax lii ma gis moom man fi mu toll nii jaaxal na ma loolu tataana fi, waaye nag ah, Yàlla baax na.
Dëkk bi yëngu na.
Dëkk bi yëngu na kay.
Génn si li ngeen nekk. Léegi après kon ma doon ñëw, bàyyil ma continuer. Voilà, léegi mooy lu ma doon tey suba rek. Gis nga jigéen da ngay am sutura, am bàmmeelu biir. Sa jëkkër ak lu mu la mën a def si àdduna, ak lu métti métti, ak lu mu naqar naqar, xolal jëlal loolu nga garder ko, téye ko sa biir xol. Mais xolal yow nga dem si ay nit contacter leen. Tax man soxna si lu ma gën a jaaxal mooy dafa xool ñi nga xam ne nii dañuy xuloog Momar, dafa gis ne ñu ngi geer ak Momar, mu dem ba si ñoon envoyé leen cas, envoyé leen cas bi. Tey jii bu doon loo xam ne da ngaa bëgg ndimbal, mais tey ba Momar wax na ko keroog ba nga lay takk, am na ku ñëwoon, ka ñëwoon présenté wu, mais demal sa kooku nga wax ko ko ne ko ah, wax dëgg Yàlla dañoo am problème, lii laa bëgg nga régler mag nangam nangam, mu wax si def si lu baax, su mënul ne la nii nangam nangam. Mais boo ñëwee ba si réseaux sociaux bi, xool ñi nga xam ne ay noonu Momar lañ, wala ñi nga xam dañuy dagg sa teeg Momar toujours, nga jëkkate ay cas jox leen ko, xam nga ne yow kon bëggoo jàmm, da ngaa bëgg ñu yàq Momar. Mais nag ndokk Yàlla yàqoo Momar. Lu ma lu naxaa wax lépp rek fii, man tey laay doog a gëm ne Momar am na jabar. Barke Seydina Muhammad, tey ji laa koy doog ak i doom. Maa ngi di ko def. Pourtant TikTok bi laa daan dégg ñu koy yàq naan ko amoo vie, liggéeyoo, amoo jabar, amoo nangam nangam nangam. Ndaxte Momar nee na comme ni ngeen koy waxee, li ngeen wax lépp, ndaxte moom moo ngi nekk di roof ko, di roofante koy ba yéeg ci kaw live Tata Nafi Kane bi, mu nekk affaire bu garaaw a garaaw. Léegi nag wallaay ndeysaan, ma ne ko léegi nag loolu bu weesoo, léegi yéen jigéen ñi, gis ngeen lii leçon la. Gis ngeen ku fi yéeg si fenn naan da ngay yàq sa jëkkër, yow yaay mujj yàq. Góor moom dara la dul perte. Ñun góor Yàlla yi dara, tey bu ñu xëyee génn suñu koo yi fii, ñu toog ko fi, benn xale bu jigéen ay gis mu leen arrangé, ñu xëcc ko mu set, raxas ko mu set, téye xëy la. Defoon nañ ko fi dooméraam bi, saagakat bi, sàkkatu yónne bu mu ko fi defee, gis nga rek benn jigéen ko xëcc ba mu set, ñëw xëcc ko dugal, gis ko affaire bi arrangé ko, mu xëcc ko dugal ko si biir këram, sëy ak moom. Kon nag léegi góor amul lu muy perte. Waaw, góor amul lu muy perte de. Léegi fi ngay jigéen la nag, yow ñu génn fi say awra, wala ñu génn fi yàq la fi, tey jii yàqaate la fi ba yàqatu la, ñëpp xeeb la, ñëpp bàyyi la, ñëpp di la moytu, nga mel ni lu may bañ a wax. Kon donc def leen attention te ngeen moytu. Te gis ngeen góor gu fi génn taxaw na, jigéen gu fi génn naa da nga yàqi góor, yàqoo góor de, sa bopp nga yàq. Parce que xale bu jigéen bi dafa jàpp ne Momar la yàq, te yàqoon Momar, es bi ni boppam la doon yàq. Te tey jii gis nga ko, déclaré ngeen fi guerre Momar, Yëngal ngeen ko fi.
Caat. Dama fàtte, xam nga ma waxoon dafa jël sama numéro téléphone. Non, non, mais dafa ma bind inbox, dama contacté, ma jox ko sama numéro, si la ma woo, dafa ma bind. Ndeysaan, dafa bëgg jëkkëram rek, dafa bëgg ex jëkkëram rek, dafa doyalul.
Non, léegi nag ñi di bind, ñi nekkoon si suuf doon bind naan lan lu ñu doon bind naan waaw Momar nekkal góor, góor Yàlla.
Momar nee na nga jël ko, Momar nee na nga jël ko.
Momar kay Góor la nekk, góor kay moo tax jabaram di ko wër.
Momar musul taxaw si TikTok bi, Momar musul taxaw si TikTok wax ne am na jabar. Ñëpp musuñoo dégg Momar di wax naa am sama jabar jaa ngi fee. Waaw.
Caat, Yàlla dafa dogal ne dama am batterie dafa faible fi ñu toll nii.
Waaw.
Damay wax ne la Nafi Kane musuma taal sama caméra, ubbi kaamil, teg ci sama biir loxo, teg ci sama kaw loxo.
Dëgg la.
Sa live boobu bi nga koy def te muy yuuxu di yuuxu, ñu naan jigéen moo doon wax, du góor, jigéen moo doon wax.
Waaw, maa ngi koy fàttaliku.
Barki Alxuraanul karim, damay ubbi taal sama caméra, su fekkee yow jël ko sa kaw live mu toog weddi loolu, ma taal sama caméra ne la loolu man ak moom la woon, te daf maa fekk ci photo yu saal bi ma toog, mu bëgg ay kooy ndax dafa obsédé ci ay kooy, kooy bi neex ko, muy engagé wu ci kooy bi. Momar Ndiaye jël kooy bi dem.
Momar nag loolu nag du dara nag, da koo lew nag jëkkëram.
Waaw, daf koo lew, mais Momar Ndiaye dafa jël kooy bi dem, kooy bi Momar Ndiaye jël dem, moom moo tax muy populaire di périer.
Ah, léegi doo ko delloo, moo ko moom.
Doo ko delloo.
Nafi Kan, koy bu baax laa yor, koy bu gudd laa yor. Koy bu mën a koy bu mën a roof koy.
Waa léegi delloo ko ko, delloo ko alalam. Su bëggee loolu kay delloo ko ko, moo ko moom. Ah, takk takk moom garaaw. Léegi 5 heures mun na jot, mun nañu mayewaat sëy bi léegi. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Momar, ñu mayaat la ko rek. Momar, garaawul nag. Momar, nga bàyyi voyage nag, nga dem instant bi mu taalal cuuraay nag. Momar, mu togg la ceebu kii bu sa sàpp, nga delloo ko lu mu moom nag, moo ko moom de.
Non, damay ragal sax nag jubóo bi moom moytuwul ci lii la nar a jaarale. Est-ce que jubóo bi nar ta jaar fii?
Jubóo bi waa.
Gaay gaay yi, wax naa leen ko de, gis ngeen jabar, gis ngeen jabar du cadre ay xaalis de, ay yor xaalis ak ay oto ak ay kër, déedéet.
Xuloo bi dama
Dëgg la baak sëñ Fallou.
Gis ngeen Momar, gis nga ñu ngi, Momar a ngi ni, gis nga ñu ngi yorut de, yéen a ko wax, Momar pauvre la, yorut dara, mu ngi ni ñu koy wër. Lan lañ koy wëree?
Momar de avis de recherche la ko jabar ji di def, avis de recherche.
Gàddu valise bi Momar daal.
Ba di ko wër di ko topp fajar 7 heures du matin la woo.
Li histoire dina ko bind dem ba jigéen di la wër si TikTok yi ndax lan?
Da sa jabar.
Momar del ma yëfu jàmbur.
Mais gis nga Nafi Kan, Nafi Kan.
Momar nag yaa tooñ de.
Waaw.
Nafi Kan.
Momar yaa tooñ de.
Nafi Kan, est-ce que xam nga ne mën na la woowaat tey? Xam nga la moo tax?
Waaw.
Dama woo ki ma ko mayoon.
Ndeysaan.
Te barki alxuraanul karim, li ma wut sama àdduna ak alaxira, yàlla bu ma ko yàlla may, ñi laa ko waxee. Dama ko ne indi na problème bi ci réseaux sociaux bi, te dinaa ko wax ne ko papaam biiral kat la woon, ndax yow daf laa biiral, yow mii doomu biiral nga yow Malick Gueye.
Astafurlah.
Barki alxuraanul karim, ñi laa ko waxee.
Momar.
Appel bi def na, appel bi mooy capture bi ma def léegi. Appel bi def na 5 minutes et quelque, maa ngi moom ñuy waxtaan. Mu ne ma yow yónnee ma capture bi. Mais yéen ñi nekk fii Europe nii, jéem leen ngeen essayé, ngeen jéem a envoyé dara, vidéo wala dara, mais du jàll. Vidéo wala photo, instant bi su ngeen ko envoyé du jàll, xaw ma la moo tax. Jéem naa essayé envoyé ko capture yi ak vidéo yi, mais jàllul.
Non, parce que numéro bi dañ ko dévoilé, moo tax numéro bi dañ xam nga comme dafa feeñ, nit ñi xëy na woo xam naa ñàkkul ñu ko doon woo woowee, parce que numéro bi dañ ko kii woon.
Mooy li ma jël ci
Waaw, numéro bi dañ ko publié woon, dañ ko publié woon léegi.
Dañ ko
Xam nga
Ah, numéro bi Ko publier numéro bi?
publier. Waaw.
Kaliphone moo publié numéro, moo jël numéro bi, moo ko
Da ngaa tardé de fekki woo dara.
Kaliphone men.
jël teg ko. May ma yow Bintu kee ma wax ko. Kaliphone moo jël numéro bi teg ko foofu ne capturer leen ko, ñëpp capturer leen ko, ngeen woo ko. Kaliphone moo def loolu. Billahi wallahi, lu ñaaw.
Allahu akbar.
Vraiment digg sànq.
Non, nit ñi dañ koy woo, loolu mooy tax appel bi du demati. Ay waay, kooku dafa yor ay doom yu ndaw yow. Non, Kali, def nga erreur foofu nag, sama tooroodo bi foofu juum nga nag. Soxna si foofu waroon nga ko protéger nag, tooroodo bi nag. Kooku jigéen la.
Loolu léegi moom dafa non, maanaam loolu bëgg na maanaam teg na maanaam tege na loolu day tege ne day Momar dafa tege, loolu day tege ne Momar lay yàq, fekk xale bu jigéen ba nga nar a soxla
Non, foofu juum nga nag. Non, non, barke sëñ Fallou Mbacke, foofu juum na. Tooroodo bi foofu juum nga de. Kii jigéen la de. Non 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 non, kii jigéen la te yor ay doom.
Nafikan, Nafikan, Nafikan.
Waaw.
Nafikan, dama ne li yàq góor yàqul jigéen.
Non.
Gis nga, góor mën nañ ko waxal lu ne, mais du tax mu yàqu, mais jigéen ci la gën a garaawee, rawatina yow jigéen sa jaar-jaar, doom ja nga amoon Sénégal ak jëkkër ja nga sëyal Sénégal, nga tàggoog moom am fa doom, ñëw Europe, doom jooju ñëw ba Europe porter la plainte, assistance sociale yi nangu doom boobu, mënoo koo gis, nga am procès pénal, am procès civil, procès civil bi jàll, sa doom yóbbuwaat la procès pénal, même doom ji nga sëy ak beneen góor, góor bi 4 mois de grossesse ci la mujj a gisee doomam ba ni doomam juddoo, jëkkër ji takki jabar tubaab, jabaru tubaab bi xamal ko ne ko demal nga defi test ADN. Jour bi jëkkër ji ñëwee di def test ADN bi, doom ji dawee, mu tudd Aïssatou Gueye, jëkkër ji Jóob la sant, mais Aïssatou Gueye, Aïssatou la doom ji tudd, ndax yaayu kii la ko tuddee, yaayu Xadi. Xadi yaay yi Aïssatou la tudd, dëkk Louga.
Ay waay.
Aïssatou boobu noonu moom lañ tuddee doom ji, te moom moo ko tuddee boppam, jël santam jox ko ki nga xam ne ni mooy doom ji, te papay doom ji Jóob la sant. Papa jooju noonu 100 euros par weer lay jox Aïssatou.
Maman, s'il te plaît.
Eh, dama ne moom moo ko fi indi de, moo fi indi kaa bi de.
Waaw, wuyu ma nag, yow tamit yemal fi nga yem rek ba affaire bi excellé ak kii tamit bul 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 jàllaat.
Voilà. Voilà. Léegi maa ngi koy déglu rek, man moom laay déglu rek, man moom laay déglu ndax ay mbokkam man woo naa, non, xaaral balaa maa ñëw fii di wax nii.
Waaw, yow yemal foofu. Waaw kay. Waaw kay.
Balaa ma ñëw di wax fii, Dama woo ki ma ko may. Ki ma ko yónnee ma def ko, ndax njëkk na ko def ci live Tata Rema. Tata Rema bind ma ma kaala ci Momar Ndiaye lu neex. Ma woo ki ma ko mayoon, expliqué ko, coow li sedd. Ndekete contacté na Kaliphone Sall. Léegi nag Kaliphone Sall moom laa wax ne na ko Kaliphone Sall kaa. Déggu leen ma de. Dama ne man aw ma lu ma ciy perte. Man suba su ma gisee jigéen ju ma war a takk, dama koy takk. Mais moom su ma waxee li ma xam ci moom ak fi mu jaar ak procès pénal bi mu am biir Italie fii.
Non Momar, loolu doo ko def. Wax dëgg Yàlla.
Stop. Momar, stop. Waaw, maam, waxal. Ñëwal.
Procès pénal la am de, barki alxuraanul karim.
Waaw Momar.
Procès pénal la am.
Maam.
Momar.
Procès pénal bi mu am, xam ngeen mooy lan? Déglu leen moom wax leen. Moom dafa nekk ak doomam boo xam ne nii Badara la tudd. Badara boobu noonu moom Sénégal la juddoo, jëkkër ji mu ngi foofu noonu. Moom Khady Gueye moom mooy wax ne jëkkër ji daf ko ne dootoo sëy ak kenn, danaa la liggéey ba dootoo sëy ak kenn. Mu indi doom ji fii nii.
Maam.
Bi ñu amee problème, doom ji bi mu amee problème, doom jëkkër ji ne ko, jëkkër ex jëkkëram bi nekk Sénégal ne ko sama doom da nga koo indi ci Europe ba pare jaay ko. Doomam boobu noonu mu ngi ci loxo assistance sociale yi. Doom ji mu mujj am nii mu tudd Aysatu, mu jël santam jox ko Guèye, te papaam sant Jóob, nekk ci dëkk bii ci Italie fii ca Firenze.
Waaye doom bi deful dara.
May leen ma rek.
Momar.
Xam nga moom moo fi indi kaa bi.
Momar nag Momar tamit stop nag, s'il te plaît.
Da ngeen a bëgg ñu leeral.
Non, Momar, bul leeral nag.
Waaw, baax na.
Instant bii nag stop.
Momar.
Bul leeral dara.
Léegi xaaral ma tëj sama micro. Léegi damay tëj sama micro, bàyyi rek. Moom dafa junj rek.
Momar.
Moom daa junj, man ma junj. Mais bu développé jotee, barki
Momar.
Doy na, doy na.
alxuraanul karim, man may taal sama live développé. Te yéen xam ngeen ne su ma taalee sama live pour développer, du ma jël doomu aadama.
Waa baax na.
Xam ngeen yéen su ngeen xoolee ne man maa ngi fi toog ci live bi di expliquer nii, yéen xam ngeen ne bëgguma développé.
Dëgg la, dëgg la.
Damay leeral rek. Mais sama live du ma jël mbindeef.
Non, xam naa loolu Momar. Momar, xam naa ne boo bëggoon développé dëgg sa live ngay taal, waaw.
May leen ma tuuti, may ma Nafikan, Nafikan may ma. Nafikan, s'il te plaît, may ma tuuti rek. Dama ne man su ma taalee sama live ni Sénégalais yi kaa rek la ñuy topp. Tey instant bi nii TikTok bi yëpp Momar Ndiaye ak jabar ji la ñuy wax. Tey su ma taalee sama live léegi mën na yegg 3000, 4000 personnes, ndax ñëpp fi ñu toll nii bàyyi nañ xel ci kaawu Momar Ndiaye. Li ñuy soxla mooy li Momar Ndiaye di wax. Barki alxuraanul karim, mais du ma taal live, du ma taal de. Barki alxuraan du ma taal, ndax sama ngor mayu ma ma taal. Moom moo ko indi, moom moo koy gérer. Moom na yëg ci live yi mu expliquer sama vie, expliquer lépp. Mais lépp du ci mënti xew mooy sama diggante ak moom, sama sëy ak moom. 20 jours la, 20 jours, 20 jours, 20 jours, 20 jours, 20 jours. Amul sama photo yaay, amul samay photo mbokk, amul dara. Xanaa ak yéen Momar moom moo pare. Dama leen wax ne leen même sama yaay bi mu koy woo appel, dama wax sama yaay ne ko tafal sa caméra bi, ndax mën na la woo appel vidéo pour am sa photo. Barki alxuraanul karim, amul
Momar loolu
même ci téléphone bi man maa ko jënd, sama téléphone yaay maa ko jënd.
Waaw.
Ne sama yaay jëlal émail nga def ko ci écran bi pour su la woowee en cas appel vidéo, soo ko décroché mu capturer pour sa photo génn. Ak li mu sama àdduna, yàlla bu ma ko yàlla may, yàlla naa gën a yées samay morom.
Yow man kon yow Momar, sa jabar ji wóolu woo ko woon?
Non, mosuma koo wóolu, ndax xam naa jikkoom, ndax la fam jaar ak jëkkëram ju njëkk ji. Lan moo tax doom ji dem ci assistance sociale yi? Lan moo tax jëkkër ji mu mujj am ni 4 mois de grossesse mu bàyyi ko ba pare, doom ji, jëkkër ji lijjantiwul doom ji bi mu juddoo ba yoon test ADN moom moo tax jëkk doom ji ñëw daw ci tànku papaam dindi loxo yi daal di koy fetax fële, ànd ak jabaru tubaabam. Mais c'est des questions à poser. Barki alxuraanul karim, nafikan, man li may wax nii, je te parle ne moom moo ko yëkkati, moo ko dugal sama nopp yi. Moom dafa bëggoon kaa, mu ngi doog a am kaa. Am nga kaa boo xam ne nii xamoo foo koy lijjantee. Kaliphone Sall du la défendre, Adamo du la défendre, Sokono Stress du la défendre, yàlla kenn du la défendre, yàlla bu ñëwoon sax du la défendre. Te bu ma ci taalee live war laa attaquer presque un an, di nga xam ne lépp dëgg la. Dootoo jarati dara ci impoli. Sa papa moo fi nekk, papa joo xamante nii moom moo fi njëkk am jabar biiral Malick Guèye bi nekk.
Ah Momar. Momar, loolu buñ ko waxtaanee mu fay, loolu tamit amul solo, Momar, ah.
Waaw, maa ngi tëj sama micro, maa ngi tëj sama micro, bàyyi ngeen.
Loolu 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 Momar, man dinaa ko woo.
Dinaa ko woo léegi nii.
Léegi soo ko woowee Nafikan soo ko woowee Nafikan, Nafikan.
Moom mi ngi ci live bi sax, moom mi ngi ci live bi. Waaw.
Nafikan, soo ko woowee na nga ko wax benn affaire, ne ko jour bi may live noonu te ma jékki-jékki rek dégg ay nit yuy kattante ci kaw live bi, yow la woon wala yow ak Momar Ndiaye la woon wala ñeneen la?
Non, loolu moom maa ngi koy fàttaliku jour boobu bu baax, maa ngi naan Yàlla baax na
Bi naan xaaral ma wàcc loolu ay vers midi la, ay vers midi.
Waaw.
Boobu xoolal, damaa toog ci fauteuil bi nii di seetaan journal de, mu naan ma damaa sonn, damaa bëgg kattante, damaa sonnoon. Bi mu kattantee ba pare ne ma damaa sonnoon, man dafa ñëw rek koy bi jóg, koy bi jóg, ma rof ko ay koy.
Waaw Momar, d'accord, sa jabar la, c'est pas grave. Waaw, ma ne ko sa jabar la, c'est pas grave. Waaw, léegi soxna si, yaa ngi may déglu de, yaa ngi fi, yaa ngi may déglu, yaa ngi ci live bi. Waaw, yow woo ma ñu waxtaane ko, àdduna amul solo. Sa jëkkër la woon, dalaa lewoon mu lew la.
Mais nag Nafikan, tuun gi noonu la rëy.
Parce que
Man dama doon jeex lëf li fan la nekk.
Momar, Momar, génn ci li nga ne. Momar, génn ci li nga nekk nag.
Momar, s'il te plaît Waaye yow tamit suturaal jigéen s'il te plaît.
Momar, génn ci li nga nekk. Ah.
Xam nga tuun gu rëy, katt tuun gu rëy tamit yombul, dee leen ko wax. Soo amul koy bu gudd mënoo mënoo yegg Mënoo yegg ci fond wu jigéen.
Momar, jàpp si rek te Yàlla tax.
Foog mu leer, bu ko defee yeneen jigéen ñi xam ne sama kooy bi dafa baax, kooy bu gudd la. Kooy bu gudd ndax tuun gi.
Momar. Momar. Caat, caat, génn ci li nga nekk. Caat, yooyu ngay teg noonu nag. Caat, génn ci li nga nekk nag. Caat, booy teg loolu da ngay tax Momar nekk fi di gën di wax. Ah, reetaan yooyu ngay teg, caat nag, yow loolu dinañ ko seetaat ci suuf. Caat, daf mel ni da nga fay wis dara. Kaa boobu dinañ ko lijjanti de. Waaw, waa nag ana Gambien nag, Gambien namm naa la de. Ah, sama sët bi namm naa la de.
Xama partagé ko.
Ah, namm naa ko bu baax waaye barke sëñ Fallou. Ah, Yàlla baax na, sénégalais ngi ni sénégalais coow bu amee rek ñoom ñëppay ñëw ci Mbàkke. Waaw, Momar nag ko aye, Momar Njaay moo aye, moo ne ko aye, Momar Njaay moo aye. Léegi comme nu mu ko waxee sànq, kii bi rek la ñuy topp léegi moom, àdduna moom amul solo moom. Waaw, barke sëñ Fall. Léegi soxna si, yow man dinaa la woo ci kanam ñu waxtaan. Momar Njaay moo aaye. Ndeysaan, àdduna amul solo.
Ay caat.
Jëkkër ak jabar la. Momar, xamoo la moo gënoon a bon, ñu ne Momar dóor na jabar ji, wala Momar toroxal na jabar ji, wala Momar def na lu bon jabar ji. Wax dëgg Yàlla, ah, man de ku ma dégganteeg téléphone waxuma yooyu noonu moom. Wax dëgg Yàlla, waxuma Momar dóor na ma, waxul Momar toppatoowuma ma, waxul Momar daf ma def lii, waxul dara. Wax dëgg Yàlla. Waaw, yow moom foofu la waroon kiiwee. Waaw, te nag Momar moom ñëpp dañu yaakaaroon ne amoo jabar, ndekete Momar am na jabar. Caat, ndekete yéen a amul jabar, Momar am na jabar.
Ah, gars yi ñun ñoo amul jabar kay, mais sinon moom am na gars yi TikTok.
Momar am na jabar, ndekete yéen a lekkul ceebu jën. Momar ñu koy toggal ay ceebu jën yu fatt, te xale Italie yi ni ñu bëree togg.
Maanaam fi TikTok moo bëri ay duulkat mën a dugg si vie Waxee ñu ne diw amoo jabar, diw amoo nangam, ay duulkat yoo xam ne nii maanaam xamuñ fi ñuy taxaw.
Waaw, li mooy TikTok nag.
Yéen a amul jabar, yéen a roofadoon ay koy.
Te nit ki sax boo ko xamul day koy seen rek muy dem.
Waaw, man maa ngi nii dama daan toog naan Momar kañ ngay takk jabar, Momar takkal jabar.
Lu ñu waxul Momar Ndiaye kaa fàtte si TikTok bi, duul rek mooy seen métier, ay duulkat lañ.
Ah, kon Kon ah caat, kon tamit sa yaay daa mën a dóol, man daan naa ko amoo jabar.
Non, yow rek daa ruube rek, non, yow rek daa ruube.
Dama daan toog naan Momar Ndiaye. Gisoo keroog ba ma koy laayfal, ma koy tëggal bool bi.
Oui, ñu naan 20 jours, ay sénégalais, ay sénégalais.
Xoolal ñi di 20 jours, 20 jours. Demi journée, nee naa la demi journée sax lépp la, da ngeen xam lan lañ dund ci 20 jours yooyu.
Moom kay instant moom yaay def buzz.
Oh.
Ñëpp yow lañ tax.
Papa na Estrik moom waa tataana fi tataana papa na Estrik moom seetee goo ko ba léegi.
Non, naa la wax lépp, dem maa lijjanti naa li ma war a lijjanti yëpp, maa ngi ni tëdd sama néegu hôtel jaaxaan.
Ay yow de yaa ngi si jàmm.
Gis naa ko ma gis naa ko sànq ba ma dugg fee noonu.
Maam ni nga tàddee ci suba doo ko dabu.
Ah man c'est pourtant démb pourtant démb noonu laa leen ko waxee, nee naa leen bu ma génnee demi journée dinaa ñëw fekk TikTok bi ñu dëbb ko ba mu mokk.
Wute wute ngaa mi nekk sa mbaari tàng ya naaju tàng mbaari tàng
Xoola, maa ngi ni, xoola, maa ngi mel ni ku perturbé wu, bëgg a xam lu xew, munu comprendre ma dara. Non, TikTok moom mel noonu.
Xoolal tataana bi gars yi naan Momar Ndiaye, ñu doon wax naan Momar Ndiaye, ñu doon wax naan Momar Ndiaye paala, Momar Ndiaye nak de 39 ans, Momar Ndiaye mi jeune la, parce que alxuraan karim jeune la ba léegi, jeune la nag de.
Non, live chat bi toj na ci suba.
Gars yi nag naan ko nangam nangam ba ne ko tataana fi daa yaa ngi si jàmm, wute ngaa naxaajo mi nekk sa mbaari tàng yaa di wër keppaar gu sedd bu sonnee jël tar mu saf xoyal si glace def si meew toog si keppaaru ga.
Def ci meew, Yàlla bu mu am soow, def ko ci biir.
Naxa jëlal soow rek, jëlal soow rek nga def ko ci biir rek.
Maxa Maxa jël nga bal, jox naa la bal perdu de.
Àdduna amul solo. Te ndeysaan caat jabaru moora bi ndeysaan Géy la sant, xaar ma tagg ko Géy Njoora Basi.
Ah.
Ku sant Géy day baax, ku sant Géy day gën, ku sant Géy day rafet, ah, ku sant Géy day yiw, ah, kon Géyeen.
Tataane fi, xaaral, tataane fi, tataane fi, xoola xoola léegi, xoola kii mu ngi def fato Ndeye Gueye. Oh, waroon nga miite, damaa bëggoon xool nu mu def.
Non miite Na maa ko miite, xaaral.
Mu def mu def kanam fato Ndeye Gueye.
Bàyyi caat caat bàyyi leen waay Caat caat gis nga xam nga lan moo Non, bàyyi leen bul gis naa ko, maa ko miite, bàyyi leen.
Non, waa kër Ndeye Gueye gi. Xaaral ma boole ko.
Xam nga ñii la lañ bëgg.
Non, damay bloqué.
Caat, xam nga ñii ñooy ñan? Ñii ñoo xam ne dañu bëgg coow di dekkali di dekkali di dekkali.
Ah. Waaw. Seytaane yi.
Bàyyi leen, gis naa leen.
Jàmm dara lañ fi bëgg ak ñoo seytaane.
Gis naa leen. Waaw, ñoom dañu nekk ay nitu fitna, waaye xam naa seen comme seen paay, seen baay bu leen jur ci àdduna daa juutulul seen yaay, def ko position normale, cabaxal ko, cabaxal ko, cabaxal ko ba seen yaay jur ay doom yu baax, moo tax ñu nekk ay apprenti jeeg. Kon je comprends, on comprend, c'est normal. Ndax seen baay bu téye woon seen yaay def ko position normale, nekkuñu catulal, kon du jur ay doomu catu caat yi, doomu innama dem ñëw yi. Ah, kenn xamul ay ban façon nit ngeen. Nekk leen nit, ah, nekk leen nit, ay nit daal, ay apprenti téye saak, apprenti téye jeeg, ndax ay catu lal ngeen daal, ay catu lal.
Ay dof lañ de, wéeruñ de.
Waaye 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 ñaar ak ñett bu ñu demee ñam nungu siin, yéen seen mémoire bi dina réfléchir vite fait, tak tak tak.
Ay dof lañ, wéeruñ.
Boobaa nag ngañ naan àdduna amul solo, Yàlla nee na, yonent bi nee na ay jullit lañu, nañuy baalante àq.
Waa léegi
Maa ngi la ñuy xaar bañ toll sa cappantati ba léegi Géy Njoora.
Waa léegi yéen ñi def demande, yéen ñëpp def demande nii.
Xaaral.
Loo leen bëgg, loo leen bëgg yéen wax.
Kenn yéegu.
Xaaral ma jël ba xam.
Doole fi yéeg de, Kenn du fi yéeg caat dinañ toog ci suuf.
Ah, kon jox leen si suuf.
Ma ne ko ci suuf, toog ci suuf, ci suuf, toog ci suuf, kenn du fi yéeg. Yéeg yéegul lan, yéeg bu lan, ban intérêt la leen amal ci coow jàmbur?
Mais Nafi Tata Nafi.
Waa Momar.
Tata Nafi, il faut que nga comprendre ne moom tamit am na ay compte yu bari. Compte yooyu demande yooyu noonu mën na am moom la.
Waa daa bëri compte de. Ma jël ko. Ah, kon xaaral ñu jël kon. Yàlla baax na. Caat, bisimilah. Caat léemul, caat doora léemu bi.
Jar naa jéem saka jaa maka jaa yaa jël jëlaale yaa jël jëlaale yaa jël jëlaale saka jaa maka jaa.
Ah, saka jàmm ka jaam.
Non, ca sérieux bu barki Yàlla.
Jàmm moo fi war am, jàmm du fi am de, jàmm kay kenn du ko fi wër. Jàmm zéro kay, tolérance zéro la ñuy woote, jàmm fu mu xëyit bu mu fa gont. Barki Yàlla, lii laa wax man.
Jëlagum naa kenn, dafa mel ni ko mel ni correction baa ngi woon dellu ci air bi de. Kii ma jël nii, xaaral, correction bi leeru. Xaaral ma jël keneen.
Naa Sénégal la. Xam naa bu 100 franc bi la yor capté bi fi.
Connexion 100 franc bi la.
Ayca, allo. Ah, wàccal, man ko wàccal kaay, yow doo fi yéeg ci suuf, jaru def demande rejeté. Xaar ma jël kii. Yàlla baax na, ma ne ko Yàlla baax na.
Xool ñi ci suuf naan ana Momar, Momar de mujjee na fee jar ni.
Ah.
Momar dina ñëw téléphone
Mooy yow yow xanaa xamoon nag Momar nag Xale yu jigéen fii lañ koy commencé di ko topp nag.
Ma ne xale yu jigéen ñi topp ko ani Momar.
Momar am nga problème.
Ñu ngi naan Ñu ngi naan ani Momar.
Momar, xale yu jigéen dinañ la bind ba nga jommi.
Déggal, xoolal kii naa ko Momar bul dem.
Eh Issa.
Waaw, bébé Issa ngi nii yow. Ay waay, caat caat de mi ngi mel ni tata na fi caat musique bi. Ah, xoola kii waaye la diva am nga problème. La diva du yaay lijjanti kaa kaay lijjanti sa kaawu nijaay bi. Xaaral, la diva du yaay lijjanti buñ ne Momar rek la diva daw. Eh eh eh.
Am na fi wàccee kii waa.
Maaleykum salaam. Waa lé maa la lonk, ñëwal lijjanti sa bosu nijaay bi kaa.
Ah, ñu bëri TikTok bi de moom, ñu bëri am nañu gàcce. Yéen a doon jàpp sama tonton bi naan kaa amul jabar, naan kaa amul jabar, amul doom, kenn nobu ko paala, te fekk yow xale bu ndaw la, 39 ans kese kese la am.
Ku am 39 ans.
Mu jantal Boo xale yu jigéen ñi nag, bu yeboo na ngeen téye seen commentaire, ndax sama nijaay takku leen, bu leen di takk dañuy def casting. Bu yeboo nag ngeen jël seen temps, takkaguñu, dañuy def casting bu baax. Léegi nag nit ñaa ngi rey seen bopp.
Jarbaat bay wax nii di doom jey wax nii di.
Damay wax kay. Yéen a ko doon jàpp di ko xas naan waaw amul jabar, te fekk nag bàyyi na jabar ko.
Jarbaat ba la.
Ndax góor bu la bàyyee nga nekk di daw si ginnaawam kay, yow yaa doylu, ça veut dire que sama tonton bi daa jaar.
Dëkk bi yëngu na. Dégg.
Nit ñi naan kaa lekkoo ceeb, amoo jabar, te fekk ne yéen a lekkul ay ceebu jën, yéen kenn bëjagul leen, kenn dëbbalu leen ay roof. Moom boobu ñu ngi koy dëbbal ay roof Di ko tegal ay ceebu jën, di ko tegal ay supp.
Ñu ngi koy tegal ceebu jën. Ah.
Ngeen nekk di ko kaa.
Di ko tegal ay bolognaise.
Waaye di ngeen waa TikTok bi daal tey moom, waaye di ngeen seen gàcce gii, maa ngi toog rek di seetaan gàcce international. Léegi nag wax leen, ñu ngi leen di déglu.
Gàcce international xeex la rek, ku nekk rek Lu sa xel dem rek da nga koy yàq keneen ka, xeex la.
Gàcce da ngeen am.
Du sa nijaay moo dàq xeex.
Waaye boo leen di waxal nit dëgg, boo leen di xeex dee leen waxal nit ñi dëgg.
Eh, la diva, sa nijaay du mi ngi nii moo dàq xeex, lu ko xelam dem rek loolu lay yàq nit ki.
Naam.
Ah, xeex tamit noonu la rek.
Waaye sama nijaay nag buy xeex ak nit du la sosal de, la lay waxal lu am.
Ah ah la diva génnal ci li nga la diva Génnal ci li, génnal ci li nga nekk
Mais moom luñ ko waxal TikTok bi kenn xamalu ko dara.
La diva
génnal.
TikTok bi kenn xamalu ko.
wuy xale yi ne leen sëyu 10 jours, 20 jours.
Ah, sëyu 20 jours bi neex na de.
Waa léegi waa léegi 20 jours bi moom pour lan la moom 20 jours?
Sëyu 20 jours bi daal neex na ba ku jigéen ki di daaw, neex na de. Yéen ñi suuf nag téye leen seeni commentaire ak seeni je t'aime.
La di La diva la Diva, yow kay am nga ndam. La
Mama
Yii tey de.
diva, yow am nga ndam.
waa Xaaral mama, live boobu noonu mun naa ko recherche, génnee ko de, dagg ko de. Bi ngeen yéegee noonu, yéeg bi noonu mun naa ko dagg de, yónnee la ko de, jox la ko. Ba ngeen yéegee ci kaw live bi noonu, ma naan ah waaw, Yàlla baax na, TikTok bi de wàcc na ba zéro, xoola ñaar ñi. Mun naa ko recherche de.
Xale yu jigéen ñi daal, en tout cas ñu ngi naan ana Momar bul génn.
Xale yi nee na Momar a bëri doole.
Tey kay dañuy savourer suñu victoire.
Momar a bëri doole, loolu de xale yi
Tey dañuy savourer suñu victoire de, buñ ko kenn yàqal.
Yéen a moom, yéen a aye.
Ñoo aye, ñoo moomee vent. Li ngeen doon wax ci sama nijaay yëpp dara amu ci. Gàcce dina leen rey yéen ñëpp.
Dégg dégg.
Xoola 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 Marème Diallo mi moom naan 20 jours yu saf-saf.
L'histoire retiendra.
Ah, ñoo taxit.
Ma ne ko l'histoire retiendra.
20 jours yu saf waay.
20 jours yi saf saf.
Gars yi de.
Di histoire da koy bind.
Non non.
Histoire da koy bind.
Non, loolu yow de di ngeen dégg Momar taxaat na xale bi, loolu dama koy dox. Momar, xale bi dafa bëgg Momar.
Xanaa yow gisoo demande yi suuf yëpp, ku nekk naan maa ngi leen di bind naan leen takku leen, nobu leen, waaye nit ñi di bind rek, maa ngi xuloo ci suuf rek.
Ah, dox ko nag.
Ah.
La diva, tata wuyu ma, bu leen fàtte Momar tamit daa mel ne xaw na décrire xale bu jigéen bi, nee na daa jekk. Waaw, taat yi dafa rëy.
Jongo ma ne
Momar tamit xaw naa wax loolu, waxaale loolu. Ah, loolu da koo rafetal rek waaye.
Yéen a décortiquer jabaru jàmbur fii.
Ah, kii nee na Momar moo combat.
Fii de Momar du seen combat, bu yeboo na ngeen ko téye.
Yii xale yi xoola xale yi la diva daa fiir.
Lii nag ngeen di bañ a gis sama nijaay bi, sama
Day fiire nijaay ji.
Momar.
nijaay bi. Lii ngeen bañ a gis nag, benn xale bu jigéen di daw si góor rek ngeen bëgg yéen ñëpp ñëw. Lii rek la ñuy bañ a dégg, waaye message yi tonton Momar dina bari, mais seggal ñu def suñu casting, defaraat suñu table de mariage. Bu ñu nangu de.
Yàlla.
Bu ñu nangu de. Ñu yàqamti woon nañu lii, waaye day suñu ndam lii moom kenn duñu ko yàqal. Maa ngi daw.
Déggal dara sax.
Boo leen koy kaawati nag, na ngeen xool bu baax li ngeen di wax, mais bu leen ko sosalatil. Foofu laay mag yéen.
Mama
gisati mu sosal ko dina di musuma taal live, mais dinaa ko live.
Momar daal ku ndayam nangu mu takk ko instant bii daal la diva nee ko ku ndayam nangu mu takk ko.
Yii bi pa léegi casting, léegi dañuy viser bu oh, léegi ñun ñoo moomee vent. Li ngeen ko doon waxal yëpp dara amu ci.
Déggal ak seytaan.
Naan ay Momar ay paala.
Moo kii nga kii moo gën a Moytu leen ko de, moo gën a seytaane ci TikTok.
Xale bu ndaw a ndaw. Yii bu mag bu mag.
Seytaane la. Foo ko gisee foo compte lay seytaane lépp de, waaye da ngay jékki-jékki da ngay tudd Momar rek nga gis ko mu ne furet am nga compte.
Bu mag a mag. Lu ma arrangé laay andi sama vrai compte, lu ma arrangé woon ma seetaan faux compte. Loolu la dëkk bi di demee. Bu ñu gañee moom damay ñëw andi sama vrai compte toog waa kay na neex. Fexe leen nag ba li ngeen di wax na ngeen ko xam. Merci.
Tata tata madame Sow nee na tu as un bon cœur.
Daw naa maa ngi ci liggéey bi. Tata Nafi Merci, maa ngi daw.
Bëgg naa bëgg naa. D'accord.
Dégg nga dégg nga tata.
Bisous. Bébé bu réew.
Ne madame Sow nee na tu as un bon cœur.
Merci beaucoup. Damay cenc de, damay cenc de. Caat jëla xorom beeg poobar bi, kaani bi yokku ko. Ma ne nokk ci tuuti moutarde.
Momar de jël na kiyam, waaye daal ah ku yëgoon du ko boole. Waaw, Momar bu xal bu heureusement Yàlla def sutura lii, bu xal bu jigéen bi génnoon day ëpp.
Non, xale bu jigéen dafa bëgg Momar.
Ndeysaan.
Te baat bu duus la yor, baat bu neex la yor xale bi. Mun ma tata maam la may woo de maam.
Momar borom koom-koom bu baax.
Borom concombre.
Maam naa la woowaat.
Ah.
Wala non ñi réew nañ.
Mu ne ma maam maam maa ngi yóbbu xale yi école.
Man ñi réew nañ, yaa ngi leen di gis kon.
Ah, def nga ne li jaadu na.
Ii, maam dañuy Momar lañu sëngala nii.
Ah.
Naan Momar borom concombre bu baax bi.
Ah, léegi bind leen Momar, bind leen Momar votre combat. Momar daal mooy seen combat léegi.
Non, xale yi soof Non, xale yi réew nañ ne fi mu nii de Momar lañ gis, gisuñu dara.
Waa xaaral ma xool.
Momar di décortiquer. Ndekete ñoom moom li Momar di wax la ñuy enregistré seen bopp yi.
Waa. Yàlla baax na. Ma ne ko yàlla baax na.
Momar moo combat. Marème Diallo nee na Momar moo combat. Ba baax na. Ndeysaan yow neen Diorox Mama na fi notre combat. Non, barke Yàlla Momar du dem.
Allo, ki yéeg nii man du tax man waaye ñii seen connexion bi nag bon na nag, ku yéeg duma la sax gis. Yàlla baax na. Yow moom di bind débloqué, duma la débloqué de, bloqué rek toog foofu.
Xaw ma lu mu wax de, waaye moom ndeysaan bëgg na ku ko débloqué.
Waa kii du ndey gise.
Ziar naa la.
Waa ndey gise, come stai?
Waa tande gise maa bo.
Gise maabo gise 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 maabo, maa ngi lay ziar baa yaa ngi ci jàmm gise gise ndeysaan.
Aka baax, aka baax te mën a wax lu baax te mën a def.
TikTok bi yëpp xam nga ku ma neex.
Waaw.
Yango yango.
Yangi yango.
Yango lu mu coow li di rëy, lu TikTok bi di dëbb.
Yàgg yàggo ak mën a darngu.
Yangi yango sax aka safo maam Becco ma ne ko yangi yango, mu ne maam
Di toj. Ma ngay live di jaay jaayam.
Déedéet.
Becco ngi nii, maam Becco dara safo.
Ne wuy ma.
Taal na live am di jaay jaayam, moom yoonam nekkatu si
Déedéet.
Ah, maa ngi jaay.
léegi.
Yàggoo de day darnguy jaay rek. Tappate leen te partagé. Noonu daal la koy jàppoo. Man na xam kan moo ma kii, kan moo xoromo kii. Am na beneen xale bu jigéen maa ngi koy wax barki démb, xaw ma nu mu tudd. Yaa ngi waay.
Ku ndox yango baat.
Kaama jaay la ngay wax, kaama jaay.
Kii ngi naan waaw, ah, kooku la waa.
Kaama jaay ak yangi yango dañoo nduroo baat.
Kaama jaay la. Waaw.
Ah ouais.
Seen voix dañoo nuyoo.
D'accord. Yangi yango di dara safu ko. Tooroodo bi.
Nombre de buts en Liga, 4 buts en Copa del Rey.
Waa kat bii ko ci suuf. Ci suuf. Non, TikTok bi neex na nag. Gars yi dañuy seetaan ba yéeg. Ah ah ah, na mu solo. Momar Ndiaye daal yaa tey dëkk ba. Momar Ndiaye daal nee naa la fu mu nekk nii yaa tey TikTok bi. Instant bi moom yaa ko poñe moom, wax dëgg Yàlla moom. Lu la neex defal. Le ridicule ne tue pas. Ba ridicule moo fi am. Bête sauvage clochard. Ba ridicule moo fi am fii. Moo tax ñu la ñu wax ay bal. Ridicule moo am, yaa ngi toog di ko seetaan. Lu may waxatee gi nii. Koroma ñoo. Ridicule mi ngi am mais yaa ngi samp toog rek. Momar borom mariage 15 jours bi, 20 jours bi, Momar kay. Ma ne mariage 20 jours maa ngi koy doog a dégg, loolu de mosuma ko dégg. Mariage 20 jours nii. Ah, Momar tamit nag Momar génnal ci li nga ne 20 jours. Xam naa ne gàtt na de. Yàlla baax na. Caat, ibil sa micro balaa live bi di tëb. Caat, ibil micro bi balaa live bi di tëb.
Waaw.
Waaw, ibil micro bi tuuti.
Saliou Mbacke ba.
Waa caat, ku la wax Momar Ndiaye amoon na fi jabar ba takk na ko 20 jours, di nga ko gëm? 20 jours mu divorce, di nga ko gëm?
Man kay mënuma man sax ba léegi affaire yi kaalaak ay lii laa ko teg.
Wala kii bind ne mariage 20 jours chrono.
Ni kay mariage 20 jours, mariage kii bu gàttee nii kay maa ngi koy doog gis kay, wax dëgg Yàlla.
Momar a cenc xale bi ni muy wëree Momar ni Momar mooy xëy rek cencal ko. Ma xam Momar nag daa bëri jikko. Am naa day xëy rek. Kii nag problème bi nag.
Daal di diri valise am dem.
Daa bipolaire Momar, daa bipolaire.
Momar daa bipolaire comme Tata Nafi de. Momar dafa bipolaire de. Leeru laa
Ba pare
Jékki-jékki rek
Adama.
Xam nga waxoon naa leen, nee naa leen Momar ak Tata Nafi à tout moment mën nga leen gis ñuy waxtaan ci live ndax ñoom ñaar ñëpp a bipolaire.
Madame. Madame mii ci suuf laay waxal.
Ah waaw, moom fu mu nekkoon?
Nee naa leen Momar ak Tata Nafi di nga leen mës a gis ñu toogaat di waxtaan, ñoom ñaar ñëpp ñoo bipolaire.
Oh, barki Yàlla, moom rek moo tax xale yaa ngi koy wax lu leen lu ko neex.
Momar de kaa nag ba di kaa sa bopp. Momar de yoonam nekku ci.
Toppkatukaay yi wàcc nañ ba 1000.
Bon, bu ñu gisaatee Momar Ndiaye yéegaat fii rek nga gis ne ñoom ñëpp ñu ñëwaat samp si. Ah, xaaral ma jël ko jigéen kii lu mu bëgg a wax. Ah, ma ne ko kii lan la bëgg a wax. Yàlla baax na. Ma ne ko Yàlla baax na, àdduna amu solo lii.
Tata Nafi.
Danga baax, nee na sa xol dara nekku si.
Xam nga lu tax muy wax lool? Dama ko bloqué. Ba sonn doo ci génn. Ba sonn génn. Ba sonn génn. Ba
Te moom dañ lay topp moom, foo yëg ñu topp la di ñaan rek.
Damay Daf maa saaga ba sa xolam sedd, ma bloqué ko.
Nee na non non.
Léegi neen damaa baax. Ku bon kay bon na ba pare. Yéen da ngeen taxaw ne nit ki dafa baax, après suba ngeen ne dafa bon. Buñ leen bloqué ngeen ne dafa baax. Naa bon.
Daka ñàkk nee na tata dafi baal ma, àdduna yàggut, baal ko.
Xamoo nee naa dama bipolaire, waaye yéen mii yow bipolaire. Yéen mii taxaw tagg nit ba mu kii, ngeen taxawaat saaga ko. Taxaw taggaat ko.
Eh Eh, tata da nga jaawale de. Kii nii nee na bloqué woo ko, bloqué woo ko, nee na.
Ah non non, du kii de, keneen ki laa wax.
non.
Am na beneen compte.
Ah. Ah keneen àdduna yàggut.
Non non, du kii de.
Ah ok.
Non non, du kii de, kii bloqué wu ma ko.
Seul moo ne da tu as un bon cœur.
Ki doon wax sànq bo débokale ma kooku la bokkul ak kii.
Non, du kii. Kii bloqué wu ma ko.